Laayo ay bindal na ma ñetti laayo bi ma sango bi ma naan ko bi ma def ko man saa su may woye sawaaji sawaaji yow du baatu li ngay tiitaroo.
Waaji sawaaji Tuuba du li ngay tiitaroo, nga gis waajeeg la mu yor yow ki ñaan daa di lay dab nga yóbbu ko ci sëriñu tariyaabe mu tàggali ko sagoom ëllëg waaja romb laayo lamboo ay sagaraw nga xool ko ba seppali ko nga foog ni yaa am ndam fekk defoo ko ko yow defoo ko ko Yàlla nga ko digale.
Waaji sawaaji yow du baatu li ngay tiitaroo. Sawaaji sawaaji yow du baatu li ngay tiitaroo.
Sawaji sawaji Tuuba du li ngay tiitaroo. Sawaji sawaji Tuuba du li ngay bàkkoo.
Sawaaji sawaaji yow du baatu li ngay tiitaroo. Sawaaji sawaaji yow du baatu li ngay bàkkoo.
Baay bindal na ma ñetti laaya, yaay bindal na ma ñetti laaya, baay bindal na ma ñetti laaya, baay bindal na ma ñetti laaya, bii ma sango bii ma naan ko bii ma def ko man saa bi may waaye.
Sur le plan de la bagarre,
Sawaaje
sur le plan de la lutte, sur le plan
baadu li ngay bàkkoo.
Xale bi
Sawaaje
Baatu li ngay bàkkoo.
Yow sawaaje Baadu li ngay bàkkoo.
xool ko rek. Donc ñu jëm ci bés bu rëy le 11 février.
Baatu li ngay bàkkoo.
Yow sawaaje baadu li ngay bàkkoo.
Da nga jëm 2020
Yow baadu li ngay bàkkoo.
Am na ay devoir judiciaire.
Ay waay sawaaje
Nga ñëwaat
baadu li ngay
Gackou 2 mën na ko daan.
Waxal yow sawaaje.
Gackou 2 mën na ko éliminer ak mooy.
Sawaaje
Dina ko xaw a avantage, dama gis ne Bébé Diène dafay dem tey jëli Gackou 2.
Yow Bébé Diène champion nga
Ñii mën na wax
Bébé Diène.
Analyse
Yow Bébé Diène champion la
100% def na si 90%. Lamb bu yegsee fii Grand Iba Kane, bu dee 100% def na si 90%. Kon tey waa lamb war nañ la sargal, war nañ la jàppale. Yow nitu lamb nga, jërëjëf, jërëjëf.